Waaw, ndeysaan, dégg ngeen li nga xam ne
Jot na. Yii maa ngi waaj.
Borom këram nag a ngi nii di sëñ Moustapha Seck. Bu ñu nee diw baax na, naka ay mbokkam wax te macha Allah, Moustapha ku baax la, ndax li wane na ku baax la tey jii Puuti Malicoumba ga mu nekk. Macha Allah, képp koo xamante ne nii rek am nga soxla, boo demee ci moom mu fajal la ko. Rawatina tey jii nga luye oto ba mu fees, fay ko aller retour, kenn paasul, nga yóbbu ñooñu sa kër, yor leen seen benn rek, seen tëdd ak seen sangu, seen naan, seen lépp, ba ni màggal gi jeexee nga yebaat leen ci oto, ñoom ñu fayaatal leen ñu ñibbi. Loolu bu ñu nee baax nga, war nañ koo mën a gëm. Kon bu ñu nee diw baax na, naka mbokk yi wax te ay soxnaam wax na ko, ay yaayam wax na ko, ñëpp wax nañ ko. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Mbaye, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la sa wàccuwaay, kontaan ci yow bu baax a baax. Yow moom dañ lay beral gërëm ak sant, waaw, parce que da ngaa bokk ci ñun depuis bi nga dalee dal fii ba léegi nii. Chaque jour saa boo xëyee suba bu màggal jotee ci ñun nga ñëw di dal si ñun, xam nga, di ko ànd ak ñun ci màggal gi. Di la sant, di la gërëm bu baax a baax. Yàlla defal la aw yiw bu bare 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 bare. Yow moom dañuy kontaan ci yow, di kontaan ci télé bi. Ñun aussi di kontaan ci ñoom ci teew gi ñu teew fii nii, ñëw tamit di introsé ñu ñuy wax ak ñoom, di wax rek Yàlla nañu Yàlla yokk. Ñu bëgg ci seen télé bi ñoo ko xam, Yàlla na ko suñu borom defal. Kontaan bu baax a baax ci màggal, waaw.
Tey di màggalu Serigne Touba Khadim Rassoul, mu ne na ngeen ma santale Yàlla bu gan ñi ñëwee tey gis nañ ne.
Waaw, xam nga affaire yi moom dañuy jéem rek, ñun moom ay taalibe lañ, te taalibe moom du def lu dul maanaam doxee jëfe ndigal bàyyi tere rek. Waaw, maanaam li ñuy def mooy fexe ba bu gan ñi ñëwee ñu jéem leen a satisfaire, jéem leen a defal li ñu bëgg, jéem leen a taxaw, jéem a xool ci condition yi ñu nekk, ni ko Serigne Touba santaane def berne. Nit bu jógee ci ab dëkk ñëw ci yow, da ngay fexee def le tout ba mu kontaan, ba buy dem bu ëllëgee mu sawar a ñëwaat ci yow. Loolu rek lañ ci jublu. Ba pare tamit nag ñu jëlee fi aw yiw bu baree bare, ndax màggal gi lekk naan rek, ndax màggal gi maanaam lii am tey jii ni Serigne Touba da koo jaayante ba am lii mu am. Kon ñun ñi nga xamante ni si ni ñoo fi nekk tamit du lekk ak naan tamit war nañu mën di jàng, di durus ci xasida, di ñaan suñu borom defal ñu ay xéewal ba bu déwénee affaire yi gën a saawaan baawaan, kenn ku nekk fa étape ba nga tolloon suñu borom gën koo augmenté. Di sant waa kër gi, di sant sama yaay Binta Baara bu baax a baax, di sant sama mag yi nga xamante ni ak Cheikh mi nga xamante ne si ne mooy borom kër gi, mi ngi ba Espagne, nekk sama mag ju baax yoo xamante ne si ne ban dalee ànd ba léegi nii yàgg na. Waaw, at mu jot fii la ñuy nekk, lépp lu ñu neex ci kër gi loolu lañ fiy def. Kon dañ koy sant di ñaan Yàlla, Yàlla yokk xéwalam bu baax a baax a baax a baax a baax, ak waa kër gi yëpp ak ay soxnaam. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax. Li def Yàlla na Yàlla dooli jàmm, lépp lu ñu fi màggal Yàlla na ko Yàlla def ay xéewal yu saawaan baawaan sotti ko ci biir Sénégal, ñëpp jariñu si. Waaw, rawatina nag ñi nga xamante ni ñoom laa àndal ñëw, muy ku ci mel ne sama xarit bee di Ibou Ndiaye, Ibrahima Ndiaye ak yow mi Mbay ak ñeneen, ñoom Ablaye ak ñoom Ablaye Ndong ak ñoom ñëpp, ak ñi nga xam ne ñoom laa àndal màggal si ñoom ñëpp, ak sa caméraman bi nga xamante ne si ne démb la ñuy soog a xam.
Baye Tall Gaynde caméraman yi.
Moom kon dañ koy sant di ko gërëm, di leen wax Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, may leen ay télé télé yu baree baree bare, ak gan ñi nga xamante ni ñëw nañ ñëpp, kenn ku nekk nga delluwaat ci jàmm seen bopp. Wasalaam, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Tafa, wasalaamagul tamit soxna yi dañ laa gërëm la wax soxna yi nga xam ne.
Sama njëkke yi ak ñoom daal, macha Allah, macha Allah, zéro faute. Ni ngi leen gisee ren, bu déwénee boo fi ñëwee noonu nga leen di fekkaatee, ndax 6 ans maak ñi ñooy ànd. Bu fekkoon buñ fi ñëwee ñu changé seen kanam kon duñu ñëwaat, mais 6 ans Ami Thiam mais mooy Cheikh Ibra Fallou fii, ñoom Anta Diagne dar leen, ñoom Fatou Gueye, bu màgga jotee dañuy ñëw dugg ci waañ bi jàppale ñu togg defar ba mu baax, yekk defar ba mu baax. Jéggi nag moom kenn du ñoom ci mim réew. Dinañ génn seeni néeg, dinañ toppatoo seeni gan, dinañ lal seeni darab yu weex, dinañ toppatoo. Man daal fii moom awma dara loo xam ne naqari na ma fi nag, ndax ba ma fi daree ñëw ba tey 6 ans ci ren musuma fee am loo xam ne daf maa naqari. Yaay Tafa nag man xam naa, Yàlla xam na, yonent bi xam na, moom xam na, Yàlla laa koy bàyyeel waaw.
Mais Jolie, da ngaa sañse ku la ñawal?
Waa Anta création moo génn fii rek ñu fëlaale.
Anta création fu mu nekk?
Atelier Papa As Anta mooy chéri As Anta Diagne, mooy chéri As Anta. Lépp lu ma def ci màggal gi solu ko suba ba ngoon.
Baax a baax.
Waa tey ji ñu ñëw fii ci Touba Mbacké, fi nga xamante ne mooy sa dëkk borom kër, ñëw ci màggal gi nga xamante ne moom la suñu maam Xaadim Rasul ne nañ ko santale borom bi subhaanahu wa taala. Noo dundee loolu?
Waaw, màggal gi de ñu ngi ci wàccaay bi bu baax a baax. Neex na, am na jàmm tamit, waaw.
Waaw, sa digganteeg sa borom kër?
Sama borom kër, ah, Moustapha de ku baax la fa dëgg Yàlla, góor goo xamante ne amul benn problème, du mer, amul benn problème daal. Li ko waraloo ak soxnaam yëpp mu ngi koy def, bëggul mu manqué dara, li mu ko war a defal tamit mu ngi ko koy def, waaw.
Bi mooy sa ñaateelu màggal?
Ñaar.
Bi mooy sa ñaareelu màggal.
Waaw.
Noo dundee màggal gi?
Ah, neex na de, neex na. Ay mbokkam tamit baax nañ ma, bëgg nañ ma, amuñu benn problème, wax fa dëgg Yàlla.
Ay mbokkam baax nañu, bëgg nañ la. Tey jii ñu daal di ñëw ci màggal gi nga xamante ne tamit sëñ Mountakha Bassirou dafa am loo xamante ne mi ngi ko doon wax ci wàllu sañse xale yi jigéen ñi. Noo dundee loolu?
Waaw, sañse ji màggal gi moom lu yiw rek lañ ci wax, moo tax ñun ñu xëy daal di def nii rek, def yëfu Yaay Faal.
Yëfu Yaay Faal, ku la ñawal sa Yaay Faal bi?
Peex moo ma ñawal puut.
Ah, peex moo la ñawal.
Waaw.
Nga ànd ak kan?
Ma ànd ak sama xarit bii Nday Fay, sama dëkkandoo bu baax, jëkkëram tamit baax, moo ñu indi ba fii, wax fa dëgg Yàlla, waaw.
Kon xaaral ñu jublu ci soxna Ndey. Soxna Ndey, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Naka yi tey?
Yitte yaa ngi nii rek.
Tey nga.
Moo ma ko ñawal ak baara, waaw kay.
Sa kàddu gu mujj, sa ngërëm, loolu la wax.
Ah, xanaa yow di la gërëm rek, di la gërëm, di la sant, ndax yow géwël boo xam ne noobul nga te dangaa baax, baax riis gën. Yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla teral, yal na la Yàlla sutura, yaa sa caméraman bu ñaawul bii. Yàlla wàcc la fi ba ca kanam a kanam a kanam a kanam, loo dund doyul mbay. Yow noobul nga, faaris nga, yaa baax, yaa riis, yaa gën. Kontaan naa ci yow bu baax, kontaan naa ci yow bu baax. Yow ba ñu dalee dalal dafa yàgg. Barke Serigne Touba, nga dugg ci famille bi, lu xew nga ñëw fii di dégganteeg ñoom téléphone, te loolu yombul. Ba nga jàppee ba tey bàyyiwoo, ba nga xamee Tafa ba tey di dugg Touba, doo dal feneen, te bu la neexoon nag boo ñëwee dal feneen, waaye da ngay ñëw fii. Loolu noobul nga def. Touba fii ñi fi xam bari na, mais boo ñëwee sa saak fii nga koy teg mbay, loolu yombul. Loolu ku riche ak ku baax rek moo ko xam. Li nga bëgg nag yow yaa ko xam, yow Yàlla na la ko Yàlla àggale. Màggal gi nag moom ñu ñëw rek guddi gi fël-fëlaale sànneeku. Def rek guddi màggal rek foofa toj. Waaw.
Sëñ Cheikh, tey ñu ñëw fii ci bisu màggalu Serigne Touba Khadim Rasoul gi ma nga xam ne daa demoon mission ba ñëw na nañ ko sant la Yàlla. Nan nga dundee màggalu tey ji?
Ah, xanaa ni mu ko waxee rek, ni mu bëgg ku ko màggale daal mooy ñu jàng alxuraan ak xasida, te ban xëyee ba léegi ñu ngi ci daal. Loolu daal laa ci xamagoon, incha Allah. Xam naa mënu ñoo matale lépp nag, waaye ñu ngi jéem daal, ndax gan moom bu ñëwee ba bàyyi ñëpp ñëw pour daral la, loo mën ak loo mënul da nga ko war a def, ndax romb na buntu kër yu bari, te màggal gi maanaam daa am ñoo xam ne si gan sax mënuñu ko am. Boo ko amee nag kon moom sant rek moo la war daal.
Tey jii ñi nga xamante tamit dañuy ñëw ci màggal gi ba dem te nekkuñu ci maanaam li nga xam ne mooy digle sëñ bi, maanaam du ñu julli, du ñu jàng alxuraan, du ñu def dara, ñooñu tey lan nga leen di digal te buñ demee ne màggal nañu?
Ah, xanaa ñaan suñu borom jindi leen rek, ndax loo gis tolluwaa lay doon. Mais buñ demee ba xam ne lii rek mooy dëgg, boobaa danañ ñëwaat ci loolu, xam ne moom jullee jàng Alxuraan yooyu moom doomu aadama bu ko bàyyee ñàkk xam la rek. Waaye suñu borom moom comme fàttali boppam benn saa rek dootoo ko fàtte ba mukk. Loolu moom xam naa topp sa bakkan lay doon rek, waaye xam naa looloo koy waral daal, incha Allah.
Tey jii tamit ñu gis ne ki nga xam ne mooy sëñ Mountakha Bassirou radiyallahu taala anhu, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Am na ay charte yoo xam ne tamit joxe woon na ko ci wàll ñi nga xamante ne ni mooy suñu soxna yi, buñ dee ñëw, comportement bi nga xamante ne moom la ñu war a àndal bu ñuy ñëw. Tey jii boo leen doon digal, yow loo leen di digal?
Ah, loolu kay dégg nañ ko, waaye ñoom seen dëgër bopp daa yegg ci loo xam ne si liñ bëgg rek la ñuy def. Da ngay gis koo xam ne si day waajal pour màggal si, da nga yaakaar ne moom soirée la jëm. Maanaam li ñuy def pour soirée ji daal moom lay def, xeesal ba weex tàll, maanaam daal day mel ne daal ku jëmu ci dëkku diine moom daal moom naa fa gën a rafet daal lay doxee. Na ma nit ñi bàyyi xel te affaire bi nag du loolu, mbirum jaamu Yàlla lan woote, waaye woote woon ay concurrence ak i gën a sañse ak yooyu. Maanaam ci la bokk nag, waaye ni ñu koy defee daal moom dafa ëpp moom.
Waaw, léegi sa digganteeg ñi nga xamante ne ñooy say mbokk tamit, lan ngay wax ci ñoom ak ñi nga xamante ne yéen ak ñoom a ànd jóge Pout daal di ñëw fii?
Xanaa ñàkk seen fay rek, seen fay ñoom wax dëgg Yàlla amuñu ko. Nit ki la tax fu mu toll mi lay nemmeeku, di la woo foo toll, kañ la ni dem, ndax bëgg laa daal, te am na fii mbokk am lépp bàyyee dala lool. Kooku moom amul loo ko mën a wax lu dul maanaam xol bu seet daal, maanaam li nga bëgg a wax lépp doo ko mën a wax, ndax nit bàyyi ñëpp ak Tuubaa ni mu toll ñëw dalal la. Boo gisuloon gan, jaaxle gi ngay jaaxle mu dindi loolu ci yow, loolu moom amul loo ko mën a faye. Malgré nag ñoom duñ gis loolu, waaye yow mi dalal gan yi moom doo amoo loo ko mën a faye moom.
Sa kàddu gu mujj.
Ah, sant rek tey ñaan Yàlla teewee ko déwén.
Amiin.
Te sama gars yi nga xam ne si ni ñoo ñëw màggal, suñu borom Dafa leen xéewal goo xam ne si daal dana leen bett daal kaw ak suuf. Lépp lu ñuy xalaat daal ci lu jëmale seen bopp kanam ak maanaam lépp lu leen bëgg a lu ñu bëgg seen liggéey ak nun ko bëggee rek, Yàlla suñu borom defal, Yàlla seen borom defal maanaam li gën ci ñoom te dëppoo ak seen bëgg-bëgg.
Jërëjëf, yooyu doonoon kàddu ki nga xam ne mooy sëñ Moustapha, sëñ Cheikh Aram Seck di mag ci Moustapha Seck. Waaw, sëñ Ablaye.
Waaw, di sant sëñ Ablaye mi bu baax nag, ndax sama xarit la boo xam ne si ni wax dëgg Yàlla damay doole xel sa guddeeg bëccëg. Man daal xam naa ne mënumaa wax sax, damay jéem a wax nii rek waaye mënumaa wax, waaye maa ngi koy sant bu baax di ko ñaanal nag fu mu yam ren rek bu déwén Yàlla na nag maanaam na ko dépassé daal ci yokkute xéewal ak moom xam naa daal. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa ak sëñ Ibou Ndiaye mi toog, maa ngi xel day fat ñoom dëkkandoo yu baax lan daal, wax dëgg Yàlla ñoo bokk ndey ak baay. Ñoom wax dëgg Yàlla moom ni ñu doxee moom mën na su ko expliquer sax, ndax boo demee bay wax rek da ngay maanaam sa xel day kii, wax dëgg Yàlla, te nekk loo xam ne dañ koy tricher nag, wóor na Yàlla dañ koy wax ni te Yàlla tax, wóor na Yàlla.
Jërëjëf. Bu ko borom këram gërëmee jaanam wàcc na, te ñoom it comme que gërëm nañ la, ah yow lan ngay wax ci ñoom?
Waaw, xam nga soxna yi moom ñoom Yàlla moo ñu boole ak ñoom. Kon li ñuy def rek mooy li nga xamante ne si moom la ñu lislaam digal rek, mooy ñuy ànd ak ñoom di leen jàppale, di leen teete, di leen taxawu. Loolu kese la. Ñoom tamit ñu ñuy jàppale, di ñu teete, di ñu taxawu. Di wax rek maanaam ku ci nekk rek, kenn ku ci nekk rek la nga mébét ci sa xol ci lu baax, Yàlla na ko suñu borom defal. Waaw, bu fekkente ne am nga leneen loo mébét tamit loo xamante lu baax, Yàlla na ko suñu borom fànqal. Àdduna moom noonu kese la. Waaw, ñun dañ fiy nekk jóge fi ñeneen ñëw. Kon bu ñu fi nekkee rek dañ fi am mission bu baax ba nga xamante ne si ne bu ëllëgee maanaam dana am way woo xamante ne dañ koy am. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp bu baax a baax. Mbay, kontaan naa ci yow fërërëw.
Jërëjëf.